Ngi sant Yàlla. Dafa mel ni que lu ñu fi dajale woon depuis suba ba tey, mën nañu wax ni wax bi frenkulaayu na, ndaxte CLD bi, nu ma koy waxoon si njalbeen, moom mooy fondement bi. Ñun ñii, ñun ñooy njëkk a def CLD grand magal bi. Si CLD boobu la ñuy organiser CDD, le préfet et le gouverneur aussi si lay organiser après CRD, jëm ba au niveau national avec le ministre de l'Intérieur. Donc lu ñu fi taataan tey si at bi weesu si màggal bi, pour que mu gën a baax, taataan nañ ko ak comité d'organisation bi, taataan nañ ko ak service technique yi fi nekk yi ak yéen lépp. Fas yéene rek def màggal bi nga xamante ni bi daal, ñi ngi yaakaar ni daal am mbébét, Yàlla dina si jàppale ba dina mën a yépp, dina mën a matale ba doomu aadama yi, jullit yi ñëw fi yépp, bépp taalibe murit ak bépp taalibe yeneen tarixa yi ñëw yi fi yépp, Yàlla def daal ñu def màggal bi nga xamee ni bi daal dina nekk màggal bu neex, bu am jàmm ak salaam, rahman ak rahim. Cheikh Ousmane Mbacké di leen gërëm, ak maire bi tamit taxaw fii ak ñu mu àndal, ñoom ñëpp tamit ñu teew vraiment ak moyens yi mu def yi à notre disposition pour que màggal bi ak CLD bi mën a ñu mën ko tenir dans de très bonnes conditions. Ñu ngi si gërëm monsieur le maire, vraiment di gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Lépp li nga xamee ni fi daal taataa nañ ko fi daal, daañu ko bind. Te ngeen xam ni màggal bi, CLD bi moom mooy fondement bi. Lii ñu jàpp fii, dañ koy topp di renforcer rek. Au niveau départemental, le préfet dina taxaw wax fa. Bu ñu tolloo au niveau régional, le gouverneur tamit dina woote wax fi. Mais lépp boo ko xoolee rek, si lii ñuy liggéey tey jii, moom mooy base bi. Si lépp loolu la ñuy sukkandiku pour que màggal bi nga xam ne bi moom la ñu fas yéene def at bii si 18 safar bi, Yàlla yóbbu ñu si jàmm ak salaam, ñun ñëpp ñu fekk ko, bu kenn wàññeeku. Jërë ngeen.
Maa ngi dellu kon di leen nuyuwaat ci turu Serigne Ousmane Mbacké mi nga xam ne mooy coordonnateur comité d'organisation du Grand Magal, àndoon ak ñu seqal liggéey bi ci comité bi, ñëwoon ñu fekke si CLD bi nga xam ne mooy réunion bi njëkk bi ñuy daje te monsieur le sous-préfet di ko organiser. Ñuy profité ci occasion bi di ko wax, di ko dalal, di ko wax bismillah, fii sa kër la, fii sa dëkk la. Di la ñaanal tamit sunu boroom mission bi nga xam ne moom nga ñëw te mu tax la jóg andi la ci dëkk bi, nga am ci ay résultats yoo xam ne dana kawe sa njort. Di sant tamit monsieur le maire mi nga xam ne moo ñu dalal fii, di sant mbooleem chef de service yi nga xam ne ñoom lañ seqaloon liggéey bi. Réunion bi mooy laltaayu beneen réunion boo xam ne dana am. Ba tax na jox nañ ko gëdd ji nga xam ne laaj na ko. Service yépp yi nga xam ne tamit jàpp nañ ne mbirum màggal gi yitteel na leen, daje nañ, weccoo nañ ay xalaat. Li ko tàmbalee ci sécurité, police, gendarmerie, sapeur pompier, ñoom ñëpp ku ci nekk wax na li mu liggéeyoon daaw ak li mu yéene, li mu ci yéenee dolli ren, ak jafe-jafe yoo xam ne amoon nañ ko, ñu waxtaan ko, waxtaane ko ngir jéem a trouver ay solution. Waa santé ak hygiène, ñoom tamit wax nañ li nga xam ne moom lañ yéenee màggal ren. Naka noonu waa hydraulique, ñoom tamit xam nañ ne màggal ak affluence bi muy am, nit ñi ni ñuy baree, lu gën a bari day am jafe-jafe ndox. Waaye waxtaan nañ, xalaat nañ ne ñi nga xam ne mbirum ndox mi ñoo ko seq, buñ toogee ànd waxtaan, ay solution dana am. Waa Senelec ñoom tamit wax nañ seen niñ jàppe màggal, liggéey yi ñu fas yéene dolli ci liñ doon def.
Ba xamal nañ ñu sax ne am na note boo xam ne génn na, statut bu Touba, Senelec bu Touba, nga xam ne dañ ko daan yàgg a jàmbat, ndax agence commerciale rek la woon. Nee nañ jàpp nañ ne ñu ngi ci yoonu daal, danañ changer statut boobu, mën naa nekk service bala moo yàgg. Loolu ñu ci rafet njort ba tey, jàpp ne su loolu amee, jafe-jafe yoo xam ne amoon na yu bari dana wàññeeku. Assainissement, ñoom tamit déglu nañ leen. Xam naa waa ONAS nag tey ñoom amuñ ku leen représenté, waaye jàpp nañ ne réunion yi di ñëw danañ dikk wax ñu ñoom tamit nu ñu jàppal liggéeyee. Waa UCG ñoom nekkoon nañ fi, jot nañ ñoo leeral. Yeneen service lu mel ne Sonatel, Eaux et Forêts, commerce, Ageroute, action sociale, AEMO ba ci presse, ñoom ñëpp ku ci nekk daal wax nga ñu yéene ji nga xam ne am nga ko ak feddali gi nga feddali sa laxasaay ngir màggal gii ñu jëm doon màggal goo xam ne dana réussir ci plan yëpp.
Tey Yàlla dogal di bis bi njëkk ci réunion boo xam ne monsieur le sous-préfet Mansour Fall moo ko convoqué woon pour première réunion bi nga xam ne moom la ñuy waajalee 18 safar ci atum 2018, te Serigne Ousmane Mbacké, coordonnateur, teewoon fi, ànd ak Cheikh Abdou Mbacké Darou Rahman ak Serigne Moustapha Moussa ak membre yi comité organisation bi nga xam ne ñooy saytu lépp lu jëm ci màggalu Touba. Ñu ànd ko ak commune Touba, ànd ko ak chef service yi nga xam ne teewoon nañ fi yépp ci njiital sous-préfet ak chef du village yi fi teew ak ñi nga taalibe yi, bokki taalibe yi fi teew yépp ak presse bi. Kenn ku nekk ñu fàttali lan la ñu defoon daaw, fan la ñu jaaroon daaw, ren yan disposition lañ war a jël, yan matuwaay lañ war a jël ba am màggal gu mucc ayib boo xam ne jafe-jafe yu bare bari yoo xam ne amoon na ci, danañu seet nan lañ koy fexe ba loolu du am. Engagement yi nga xam ne rek moom la ci commune bi di jël ci wàllu assainissement, nga xam ne mooy wàllu cet gi ci dëkk bi la ñuy njëkkee def benn opération, war ko ànd ak comité d'organisation bi te Serigne Cheikh Abdou Latif jiite ko, muy waa moo yor commission bi nga xam ne mooy assainissement ci comité d'organisation màggal gi. Danañu ko ànd ak moom ci nettoyer dëkk bi ba mu set. Li ci topp mooy ñu ànd ak waa santé ci jàppale leen ci collaboration bi nga xam ne war nañu ci jëflante ak ñoom ci lépp loo xam ne wàllu commune bi la, muy pompe kër yi ba mu set ak service d'hygiène, waaye vider aussi wanag yi nga xam ne nii ñoom la ñuy war a vider pour waajale ko màggal gi, ak bépp service boo xam ne sécurité, ñu ànd ak ñoom ci ñu gën a saytu sécurité dëkk bi, ci way ñaawteef yi nga xam ne ñoo fi nekk, ñu fexe ba nettoyer ko opération yi ba mu set. Waaye nag ñu aussi ànd ak ñoom ci comité de organisation bi ak comité de organisation bi ci autorité yi, police ak gendarmerie ak GMI yi, ba nga ci plan de circulation bi ba lépp tegu ci yoon. Loolu daal mooy li nga xam ne mooy tey lii monsieur le sous-préfet Mansour Fall convoqué woon CLD bi, Mansour Diallo donc convoqué woon tey réunion bi ngir que ñu waajal màggal gi. Di ñaanal Serigne Mountakha mi nga xam ne moom la Yàlla teg ci bopp yoonu murid, te lii di premier màggalam bi nga xam ne moom la fas yéene màggal ci année 2018 bi ci bopp xilaafa gi. Yàlla na ko Yàlla may kattan ak wér ak fan ba ñu màggal ko ci dugg ci ak bisimilahi rahmaani rahim, jeexal ko ak alhamdulilahi rabbil alamin, te taal bi am ci ngërëmal Serigne Touba. Ñoo ngi sant mbooleem ku fi teewoon te nga xam ne dangaa participé woon ci réunion bi, waaye di sant presse bi nga xam ne bi ñu ko tàmbalee nii ba keroog bi cérémonie bay jeex, yéen lañ koy àndal. Kenn fu ñu taxaw ngeen taxaw fa, lu xew ngeen wax ko, di ànd ak ñun ci liggéey bi. Ñoo ngi leen di sant, di leen gërëm.